Doon sàkku loolu aussi, ndax bett na la ci mbiri Abdou Nguer bi nga xamante ni voilà, moom ay avocat am lu ñu demandé woon, ñu demandé d'ailleurs li nga xamante ni moom mooy liberté provisoire. Chambre d'accusation cour d'appel bu Ndakaaru moom moo daal di confirmer refus bi, maanaam gàntal bi, moom moo ko daal di confirmer. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, avocat yi nga xamante ni ñoom ñoo porté woon mbir moomu liberté provisoire di maître Alioune Badara Fall, moom nag en tout cas loolu la daal di jox nga xamante ni moom mooy suñu naataango taskatu xibaar yi. Abdou Nguer nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ko inculpé, yóbbu ko instruction, di ko toppee diffusion de fausses nouvelles, offense au chef de l'État, apologie d'un crime ou délit. Ma ngay dafay toogaat en tout cas ci prison bi. Su ma juumul léegi mu am fa xanaa lu mu gàtt benn ou 2 weer xanaa, wala mu 2 weer matagul donc.
Il a fait
Bu ñu ko gàntalee ah ñaata weer?
War na man 2 weer ah, parce que bi may mujjee compter, c'était 50 jours.
50 jours.
Waaw, man donc war na mat 60.
Voilà, toujours sans liberté provisoire. Naka nga ko gisee? Parce que dès l'instant gàntal nañ ko, parce que même bu fekkee avocat Abdou Nguer, ils auront naturellement la possibilité quand même de defaat beneen demande de liberté provisoire. Donc kon mën nañ xalaat ak situation fu mu toll nii que 6 mois yi moom dina mat.
Waaw, xam nga démb moom quand même am naa mbetteel, parce que dama ne woon ak situation beeg yi fi jot a xew yëpp ak boobu ba léegi ñu ngi wër te gisuñu. Pour man dinañ ko jox liberté provisoire. Malheureusement yoon jëlaat ndogalu gàntal ko li nga xam ne moom mooy ay avocat wam. Loolu lañ ci retenir, di ci am naqaru xol, mais aussi di wóolu sunu nit ci taxawaay, jom ak fulla ak fayda ak fit ba mu amoon. Moom lay taxawee ba léegi ca biir prison ba. Am waxam boo xam ne nag maamam moo ko wax, mu ma koy répéter chaque fois, di ma wax ne sama maam nee na ku ma garantir dund ba déwén, ma garantir la loo dundee ba déwén. Xam ndax dégg nga wax. Maamu Abdou Nguer nee na maa awa ku ko garantir dund ba déwén, mu garantir la loo dundee ba déwén. Dégg nga wax bi?
Waaw.
Wala déggoo ko?
Déggatoo, waxaata.
Say olof xam nga setul.
Ñoo ñëw.
Maa awa, maamu Abdou Nguer nee na ku ko garantir dund ba déwén, mu garantir la moom loo dundee ba déwén. Dégg nga wax bi? Ma tojal la ko.
Waaw, loolu maam Abdou Nguer moo ko wax.
Waaw, xam nga lu muy tekki? Ku dund ba déwén, Yàlla taxawu la. Sama maam bu dem ba mënatul dara, bu la nee dina la garantir loo dundee ba déwén, xëyul gontul gorul yettul, mënatul sax togg añ, nga war a xam ne dalaa bëgg a wax ne boo dundee ba déwén rek, Yàlla dina la téye, dina la dundal, dina la sécuriser, dina la yor. Waaw, loolu la bëgg a wax ci wax bi. Ku fi nekk rek, Yàlla dina la yor. Waaw, kon jarul tiit, jarul ragal, Yàllaa yor ñëpp. Lii mooy wax bi. Waaw, di ko nuyu bu baax maamam, di nuyu it yaayam ci dal gi ak taxawaay bi. Démb rek mu ngi may audio di gërëm mbooleem sénégalais rek yu taxawu Abdou Nguer ak taxaw ci wetu Abdou Nguer. Démb rek loolu la ma wax ne ma baal boo demee ci waxukaay bi. Neen daal man yaayam li dalal sama xel ba ma toog nekk ci tranquillité mooy taxawaay bi ngeen am yéen ñëpp, taxawu ko ba pare taxawuma ko man mii yaayam ak njabootam. Ba Tabaski ji manqué wuñu dara.
Yaay àndu ceeg wax ji kéeg ak vidéo audio yi naan yaay jey wax ak yooyu yëpp ak yi fi jot am yëpp. Xanaa yooyu amul woon kon.
Ku ko waxoon? Da ngay laaj ñi ko doon wax.
Ah, dañ fi déggoon benn audio ñu ni benn waajuram bu jigéen na moom moo ko doon wax.
Ñan ñoo ñëwaat? Laajal ñi ko doon wax. Da nga maa gisoon man ma wax ci wala ma teg audio wala ma dem naa. Waaw, man lii ma la wax nii, yaayam moo ma ko wax te du ma teg audio de. Yaayam moo ne ma mbooleem taxawaay bu sénégalais yi am, ñenn ñi bokk ci Abdou Nguer, gis na ko, mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di sant, te loolee moo tax xelam dal ba mu toog fi mu toog, yéeyu ci, yàbbiwu ci, doxu ci, defu ci, dindiwu ci, ndax doyloo na ñi taxawu Abdou Nguer taxawaay bi ñu koy taxawoo, rax ci dolli moom niñ ko taxawoo ci Tabaski ji. Gërëm na leen, sant na leen. Bu ma limee damay juum ndax bëri nañ lool. Mu ngi leen di gërëm, di leen sant ñoom ñëpp ci taxawaay bu ñu am ci moom, ci maa awa ak bébé awa. Waaw, mu ngi leen ci gërëm, di leen ci sant. Loolu nag yóbbante la.
Waajuram bu jigéen ndax dafa jàpp ne dañu ko teg du yoon, dañ ko tooñ, ndax dafa jàpp ne doomam dañ ko tooñ wala?
Non, mosuñu waxtaan ci loolu, wax dëgg Yàlla du ma Man moom bu ma toogee bi ma bu ma toogee ak yaayam, leneen la ñuy waxtaanee loo xamante ne du ay dañ ko tooñ, tooñuñu ko naam naam, parce que aw ma temps nekk si dañ ko tooñ ak tooñuñu ko.
Jàpp doom
Man maa ngi si leef, maa ngi si lii. Waaw, bërki démb rek dañuy waxtaan koñ ma ñuy wax lu am solo, ñu benn kilifa da doon wax ne tama noonu laay dundee: li paase sa yoon nekkatu ci, li ñëwagul sa yoon nekkagu ci, li sa yoon nekk mooy li xew tey. Waaw, man li sama yoon nekk tey mooy Abdou Nguer mu ngi ci kaso bi. Waaw, nu muy jénnee, man ci loolu laa ne. Te bu ma toogee ak yaayam ci waxtaan yooyu laay waxtaan, mooy rassurer ko, dalal xelam, xamal ne ko lii dal Abdou Nguer du gàcce, du dara, lii la moo waroon a am, am na. Donc ñu ngi ci tànki def suñu kéemtalaay kàttan pour mu génn. Waaw.
Voilà, pour ñu ay pexe ay pexem, mais bon, juridiquement c'est vrai que xëy na yoon ma ñoom li nga xamante ni mooy juge bi, li muy njort ni fu la ñii li ñu teg si ndodd bi wala li ñu teg si document yi pour ñu may ko liberté provisoire nekkul lu dëgër, moo tax mu ko fay maintenir. Mais est-ce que jàpp nga ni bu dee wàllu état de santé, mën nañ jàpp ni bon, mu ngi si jàmm, dara jotu ko? Bu dee dañu teg ci en tout cas li ñu koy tuumaal comme diffusion de fausses nouvelles, tuuma yi xaw na minime wala amul benn dayo bu war a tax ñu koy maintenir en prison, njort naa ni foofu la liberté provisoire bi di gën a amee xëy na benn réponse bu fiable, maanaam benn wax bu dëgër. Maanaam avocat yi dañuy jàpp ni ah bon, comme instruction la pour délit bi, peut-être ñenn ñi mën nañu considérer délit mineur la et cetera, nekkul lu kii ak yooyu, est-ce que duñ ko ci may liberté provisoire? Est-ce que vous pensez réellement que ni ci angle boobu kese la avocat yi mën a demander liberté provisoire, pas di wax ay waxu wér-gu-yaram comme ñenn ñi ñu koy faral di defee, bu ñu leen téye prison ñu indee dossier médical?
Yaa ngi gaaruwaale nag tey.
Damay laaj rek.
Tey moom yaa ngi gaaruwaale
Mais loolu dafay am Sénégal ah. Les politiciens.
Léegi da ngay gaaruwaale.
Waxtaan rek, gaaruwaale damay laaj.
Yee, Ousseyn ngay gaaruwaale.
Même bu fekkee voilà.
Ousseyn ngay gaaruwaale Ousmane Sonko nag.
Am nañ seen raison en fait.
Waaye Ousseyn seen jën leen, Ousseyn ngi gaaruwaale Ousmane Sonko nag.
Ousmane Sonko laay gaaruwaale, c'est incroyable. Ousmane Sonko laay gaaruwaale, mais moment bi am na ñu bëri ñoo xamante ni Farba Ngom mi ngi demande liberté provisoire parce que.
Mais Ousseyn, war ngaa wax ñi comme ñu bari nuñ koy defee di ut ay kayit di tappale.
Dama ne ñu bëri.
Maa ci def tappale bi.
Yaa ko ci def.
Ah Ousseyn.
Xaaral, ñëwal sama tontu.
Ah Ousseyn, doy nga waar de. Man kay tontu nga Déedéet, sa laaj bi tontu na boppam.
woon. Mbir mi féetale ko Ousmane Sonko quoi. Ah bon?
Waaw, Abdou du def loolu. Abdou, il est en bonne santé. Dara jotu ko. Tappalewul, amul insuffisance rénale ba benn affaire bi yàqu. Bul fàtte loolu de. Parce que loolu lu waxtaan bi neex neex, coow li bari, bul fàtte ne waxoon nañu ne waa ji am na feebar na ba am insuffisance rénale ba benn bi yàqu. Mooy yooyu Tabaski xale yi di foowee ci di ko jëlee ci xar yi. Nee nañ moom bennam bi yàqu woon na Sénégal.
D'accord.
Moom laa wax.
Waaw.
Bu waxtaan bi neex ba nga fàtte loolu. Loolu moom bu ko fàtte. Mais Abdou, wax dëgg Yàlla, dara jotu ko. Tappalewul. Tëddul infirmerie. Te mu ngi tëdd kaso dignement, mu ngi tëdd kaso. Waaw, dignement nag, dignement. Waaw, ba lu Yàlla def ñu jël. Waaw, te yii ma lay wax yii yëpp du xew. Ñaanuñu njekk it. Ñaanuñu njekk kenn. Loolu chaque jour dama ko doon fàtte préciser. Merci Ouzin. Képp ku ñëw ci yéen, yéen les responsables de Pastef, képp ku leen mënti woo téléphone, képp ku leen mënti audio, képp ku leen bind lettre, ne leen dañuy ñaan njekk, du dëgg. Ñaanuñu kenn njekk.
Ci kaw Abdou Nguer.
Waaw, lu waay am ak pouvoir bu mu mënti am pour teg ko suñu kaw, nu ko jël, nu ko jëfandikoo. Ñaanuñu kenn njekk. Waaw, lii tamit na leer. Waaw. Lum ñu teg ñu tegoo ko. Fu mu yem neex. Bés bu ko Yàlla jeexalee mu jeex. Waaw, loolu tamit bëggoon naa koo préciser mu leer. Ñaanuñu kenn njekk, yónniwuñu kenn, yóbbantewuñu kenn. Waaw, ak ku mënti doon nag, ak fu mu mënti jóge. Waaw, loolu it na leer.
Mais affirmation bi ciy tegu nii lan la en fait? Dafa am ñuy ñaan njekk ci suuf, nga yëg ko leen alerté wala?
Waaw, dama for ci weewu bëy ne am kilifa gu ma woo laaj ma. Ne ma dégg naa yéen a ngi ñaan njekk nangam ak nangam, man de bu ngeen ma ko waxoon dinaa ci demaale. Ma ne ko ñun, mu ne waaw, ma ne ko ñaanuñu njekk de. Waaw, ñaanuñu njekk de. Koy ñaan njekk sax da nga koy nawloo. Ñaanuñu njekk de. Loolu it na leer. Waaw.
Ñaanoo leen njëkk.
Ouzin, jeexal nga.
Buñ leen ko mayee ngeen jël.
Buñ may.
Ndax buñ leen mayee ngeen jël quoi.
Ah, loolu moom, wax dëgg Yàlla, mënuma see répondre à la place de Nguer, waaye man de lu ñu jóge ci ñoom bëgguma. Sànq rek moom lañ commencé émission bi ci colko gi. Lépp lu jóge ci ñoom man bëgguma. Lépp laa wax, lépp loo xam ne ci ñoom lay jóge man bëgguma.
Non, mais li Inde wala lan la?
Non, du en, man dama non Ouzin, en fan. Ouzin, man doomu aadama saa waay si man, est-ce que mën naa en? Man du ma en, mais ay principe la. Waaw, ay principe la, ay doxalin la, man noonu laa mel man. Mooy Ouzin, damaa jàpp ne baaxul, ku baaxul mënul am lu baax, bëgguma dara am. Noonu laay fonctionner man, samay principe la. Loolu du politique kese de, dans la vraie vie man noonu laay fonctionner. Mooy ku ma jàpp ne maan ak yow waruñoo jëflante, lépp lu jóge ci yow di jëm ci man bëgguma. Noonu laa mel. La preuve, du ma la ko nëbb, ma defal la révélation tey. Man am na structure bu fi nekkoon, may gérer seen communication digitale. Jour ba ñu gañee, le lendemain ba lundi ba ma xëyee, damaa bind sama démission.
Ba ñu gañee lan par exemple?
Ba ñu gañee war a jiite réew mi. Le lendemain damaa bind sama démission ci structure boobu. Ne mënatuma gérer seen communication digitale. Parce que salaire buy jóge ci ñii di ñëw ci man, jomb naa koo lekk ba ciy lekkal sama njaboot.
Mais est-ce que ñoom seen salaire la en fait? Maanaam
Non, maanaam ñoom lépp lu ñu gérer laa wax, man rus naa, man du ma collaborer ak ñoom parce que nawloowu ma leen.
Structure boobu noonu dafa laale ak Pastef wala dafa laale ak Ousmane Sonko?
Non, dafa laale structure état la donc.
Mais structure état, Ahmed.
Non, comprendre. Ñii duñ ma manager dans ce cadre là parce que nawloowu ma leen.
Mais c'est pas
Nawuma seen, non, comprendre. Parce que pour bu may liggéey ak ñooñu, c'est-à-dire foofu damay am relation ak ñoom, parce que kañ fay teg après comme DG mooy suma kilifa.
Tutelle.
C'est-à-dire nawloowu ma leen pour ñooñu war maa manager man.
Non mais je ne te comprends pas en fait, Ahmed.
T'as rien compris.
Non.
Principe la li ma lay wax.
Non mais principe boobu
Manuma toog ne benn nguur ñii gëw ma ne ñu baax lañ ci Sénégal, ñii gëw ma ne dinañ yóbbu Sénégal yota may toog ci loolu.
D'accord, mais xam nga Mais xam nga benn jour mën nga joxe thèse boobu, supposons en matière en politique plutôt, bu nekkee wàllu politique nga am la naqari, da nga koy xeex si biir parti bi fi nga nekk.
Di comptable ci bilan boobu.
C'est par exemple, supposons ci administration bi ñoo am benn pàcc bu ñu la jéggi wàllu communication, benn kuréel muy ANPEJ wala DER wala et cetera, ñu jox la communication bi, ban rapport la mën a am ci la personne de Sonko ak Diomaye su nekkee?
Non, yow lu tax ngay tudd des personnes?
Non, mais
C'est-à-dire yow yaa ciy def rapport, man amul sax rapport nag ak ñoom.
Yow Pastef ngay wax.
Dañu jaay benn projet. Projet boobu noonu ñuy wax. Gëwuma existence am. Bu exister, gëwuma njëriñam. Fa mu ñuy jëmee baaxul. Lii laa gëm. Léegi loolu, bato boobu dinaa ci dugg. Ci el bi laay toog, ci laaf bi laay toog, ci ginnaaw laay toog, ci kanam laay toog, du ma ci dugg parce que fa mu ñu jëmee baaxul. Gëw ma ne daa baax, gëw ma ne ñi ko yor dañoo baax.
Loolu moo tax nga démissionné quoi.
Waaw, du ma collaborer ku ma jàpp ne yaa yées ci réew.
D'accord, ñu daaneel waxtaan bi ak li nga xamante ni moom mooy wàllu litige ci wàllu suuf.